Néew ji doole ji nekkee ci Touba dañoo yittewoo taxawu ak a jàppale, moo tax commission sociale bu Touba ca kanam jóg di leen taxawu ci dundu ak ñoŋal seenug dëkkuwaay yi. Ñu amal quatrième édition journée sociale bu Touba ca kanam, dajaleel toll ci 58 millions de francs CFA ci dundu ak xaalis ngir jébbal ko lu toll ci 2185 famille.
Di taxawu ñi nga xam ne nii seen loxo jot seen ginnaaw ci wàllu fuñ dëkk, ndax léegi ngeen gis barab yoo xam ne dëkkuwaay ba day doy waar, ak ñi nga xam ne nii dañoo wéradi te seeni bokk xëy na néew nañ kàttan ci mën leen a taxawu, ak lu mel ne barab yi nga xam ne nii dañu fay jaamu Yàlla, mel ne daara kaamil ji nekk jumaa ji ak yu demee noonu, ak ñi nga xam ne dañoo soxla woo ab dund te amuñu fenn fu ñu ko sàkkoo ji. Ñooñu ñëpp daal, ci gàttal daal, taxawu ñi nga xam ne dañoo soxla woo mooy rôle commission sociale. 2000 familles moom lañ amoon objectif. Ñi ngi koy doon natt ci ay 40 millions 500 lañ ko doon natt, ndax famille bu nekk yaa ngi war a am gën gaa néew benn saako ceeb bu 50 kilos ak 5 kilo suukar ak tàndarma ak 2000 francs yu koy transporté ak benn yére. Yére bi moom xayma wuñ ko ci xaalis, ndax mën naa doon lu seer lool, mën naa doon lu diggu doomu. Jamono bii ñuy waxee nag, objectif bi nga xam ne ni moom lañ visé woon weesu nañ ko. Fi mu toll nii ñu ngi ci bisub tey bi ñu ngi ci 2185 familles. Ba léegi tamit jeexagut, am na liste yoo xam ne dafa war a tàmbaliwaat altine incha Allah, ndax li nga xam ne nii dañ ko fay indi yëpp te seeni borom indi ko fi ngir bëgg mu delluwaat ci askan wi, lépp dañ ko fas yéene delluwaat ci askan wi incha Allah. Toll nii ci nature mi ngi toll ci 33 millions. Li nga xam ne ni moom lañ jotagun ci xaalis war koo séddale mi ngi toll ci 25 millions. Fii ñuy waxee nii séddaleegun nañ 9 millions, waaye nag lu ñëwaat tamit dañ ko ciy dolliwaat rek, lu ñëwaat dañ ko ciy dolliwaat. Ci biir séddale bi tamit dañ ko defoon ñaari xaaj, muy biir corniche bi ak bitib corniche bi.
Ndimbal gi nag yemalewuñ ko ci 2185 familles yi, am na ñeneen ñoo xam ne yokk nañ ko ci.
Moo waral daari kaamil yi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi yëpp am nañ lim buñ fa war a yóbbu, muy Daaru Salaam da bu sëñ Sohaybu Mbàkke Xewar ak Daaru Xuddoos ak Daaru Minan ak Daaru Salaam ak Daaru Muxti ba ci daari kaamil yi nga xam ne dañoo nekk Njaareem. Yooyu yëpp fas nañ fa yéene yóbbu ay ndimbal. Loolu nag bokkut ak xayma bii ma leen wax nii. Ci handicapé yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tamit, association yi fi nekk yëpp, ku ci nekk am na lim bu ñu war a yóbbu ci yow. Loolu tamit bokkut ci li nga xam ne moom lañ jot a xayma nii. Am na tamit suñu bokk yoo xam ne dañoo loru woon ci liggéey bi daaw, ci bi ñuy def opération defar yoon wi, am na ndimbal yu ñu fa war a yóbbu nii. Orphelinat Mame Diarra bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi tamit am na ndimbal yu ñu fa war a yóbbu. Yooyu yëpp nag bu ñëwee day dollikuwaat ci liñ jot a def. Actuellement liñ jot a def mooy 33 millions séddale nañ ko ci dund, séddale nañ 9 millions ci xaalis, waaye lim bii ma leen wax bu ñëwaatee da ciy dollikuwaat. Kon bu mu bett kenn bu demoon ba doon 80 millions wala bu doon 100 millions ci journée bi.
Commission sociale bu Touba ca kanam, action sociale yi nga xam ne moom lay def yemul rek ci weeru koor gi, ne diirub at mi mi ngi taxawu néew ji doole ji nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi ci dundu, dëkkuwaay ak nekkin.
Li muy def lu sax la, loo xam ne ni jamono ju nekk ñu ngi ci, ndax weer wu nekk am na loo xam ne dañ ko baaxoo yóbbu ci daari kaamil yi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji. Loolu bu sos bu weer koor ñëwee bu ñëwul lépp ci lañ nekk. Ñi nga xam ne noonu la ñuy taxawee malade yi di leen traité ci seen wàllu wér-gu-yaram ak wàllu ordonnance, am nañ ay pharmacie yoo xam ne dañoo def partenariat ak ñoom, nga xam ne képp koo am ordonnance te mënoo koo jënd te ñu gëstu ba mu leer nañu ne am nga ci ngànt, su boobaa dañ la koy fàggul. Taxaw gi ni taxawu nit ñi tamit ci wàllu dëkkuwaay, loolu day wëy. Taxaw gi neen taxaw ci wàllu dund day wëy. Dafa am nag bis yoo xam ne nii nit ñi li ñuy sàkku day gën a yokk, moo tax bu jotee dañuy gën a yaatal mbir mi. Mooy lu mel ne bis bii di koor, danañ ko def ci kori gi, danañ ko def ci tabaski gi, danañ ko def ci màggal gi. Waaye li social di def moom lu sax la, loo xam ne jamono ju nekk ñu ngi ci.
Mboolem ndimbal gi nga xam ne commission sociale bu Touba ca kanam moom la jébbal askan wi mi ngi bàyyeekoo ci barkeelu yoo xam ne mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi ñoom ñoo ko joxe ngir ñu taxawu mboolem néew ju doole ji nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi ci seeni jafe-jafe. Ginnaaw journée sociale bi, Serigne Abibou Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ca kanam àndoon nag délégation ñu seeti famille ñaari taalibe yi nga xam ne dañoo ñàkkoon seen bakkan daaw ci waxtu wi ci liggéey bi nga xam ne Touba ca kanam moom la doon amal. Ñu jébbal seenug njaboot dund ak xaalis. Jëf gi nag kayoon lool ci seen waajur yi.